Salaamaaleykum. Waa tey moom archive bu graaw laa leen andil, archive bu doy waar. Kii mooy Ablaye Mbaye, né en 1988. Bu ma nee Ablaye Mbaye nag, am naa ñu bare duñ ko xam, mais bu ñu gisee kanam gi dinañ ko xàmmee. Kii mooy Pawlish. Pawlish jamono ji 2006 la woon, mu sol maillot Naataange, muy jouer senior, jouer senioru Naataange. Fii terrain central la woon. Gis ngeen mosquée bi si ginnaaw, ah, gis ngeen grillage yi si ginnaaw. Fii mooy Alassane Djigo. Ah, kii mooy Pawlish Mbaye. Pawlish Mbaye bu muy sol mooy Naataange. Gis nga de, né en 1988, ñu gën ko xam, ñu mu tudd Ablaye Mbaye, mais ñu koy wax Pawlish. Donc kii dafa toj nawetaan. Waaw, Pawlish mii dafa toj nawetaan, dafa toj cadet Naataange, ñëw senior. Waaw, moo nekk nii. Donc na ngeen ko xamee ne kii dafa am palmarès, dafa am jaar-jaar. Kii mooy Pawlish. Pawlish, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar. Waaw, Pawlish a ngi nii de, le grand joueur, le numéro 10. Waaw, numéro 10, vrai joueur la woon. Gis ngeen ko de, gis ngeen godaasi, gis ngeen kawasi ak maillot bi. Oh, archive a ngi nii de. Pawlish Mbaye, Pawlish a ngoog. Waaw, kii mooy le grand Pawlish Mbaye.
Soxu Franc du safara, soo defee écran mu def ku Franc dango ko rey.
Ragal du ca dëkk.
Waaw, lamb ji neex na de. Waaw, lamb ji moom neex na vraiment. Lamb ji neex na trop. Waaw.
Seen loxo ca kaw. Seen loxo ca kaw. Ana waa Pikine? Seen loxo ca kaw. Kuy doomu Pikine? Seen loxo ca kaw. Seen loxo ca kaw. Fii ñoo ko moom. Fii ñoo ko moom. Fii ñoo ko moom.
Waaw, waaw. Commissaire.
Waaw, lamb ji ma ko gisee, comme li ma wax rek, yàgg wax, Franc mooy favori ci combat bi. Ak lu mënti xew, Franc mooy favori. Mais lamb nag ci biir géew bi la, lépp luy xew ci biir géew bi lay xewee.
Lii rafet na de. Maa ngi lay jël, yaa ngi may jël.
Maa ngi lay direct, maa ngi lay direct wax ak yow. Kenn mësul gis lu mel nii.
Jaraga, jaraga, jaraga. Awuleen jaraga, jaraga, jaraga. Jaraga, jaraga, jaraga. Soxu bay sa dugub, bay sa gerte. Soxu bay sa dugub, bay sa gerte. Bay sa dugub, bay sa gerte. Soxu dugub bi ko soxu war ko. Soxu dugub bi ko soxu war ko. Ko doxal di dem, soxal sa dugub.
Yàq yaay Baba Ndiaye. Sa jëm ci Ndakaaru moo rëy.
Jërëjëf.
Ayca, ayca, ayca.